Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kon ñu dellusiwaat ak suñu téere Itxaafu Sunni bi kashfi shubahil ixwaani ci suñu fukkeelu jotaay, radala ci juróom-ñetteelu masala bi ci juróomeelu tomb bi, di tegtaloo rek ci qaacida bi nga xam ne al imam Shaatibi indi na ko ci Li'tisaam, comme ni mu rombe woon ci beneen mbir pour génne beneen mbir boo xam ni, wala wane beneen mbir boo xam ne day wane ni jamaatul ixwaan al muslimin bokkuñ ci yoonu ahli sunnati wal jamaa, maanaam doxuñu ci manhaj bi nga xam ni ci la ahlu sunna wal jamaa di dox. Loolu nag dañ koy wax sukkandiku ci wax joo xam ni seen njiit ci sos seen mbooloo mi maanaam wax na ko ci waxi farfarloo, waxi xisbiya, wax joo xam ni du waxi ahli sunnati wal jamaa. Ba nopp mu nekk wax joo xam ne dafa ànd ak ay pratique, di wax yu doy waar sax, yu wuuteeg lu leer nañ ñi ci alquran ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci li nga xam sax ñenn ci borom xam-xam yi teg nañ ko ci ay leeral wala ay charte yoo xam ne delluwut ci seeni xalaat, waaye dafay dellu ci alquran ak sunna, ci nu du dagan ci lislaam ñuy amal ay mbooloo, maanaam ñuy tàqale jullit ñi ci ay kuréel, comme niñ ko xam ci ay jamaaxaat ak i jamiyaat tanzimiya, ay mouvement ak association yu nu demee, comme ni mu bare ci jamono ji. Maanaam ñenn ñi dañoo wax ni ngir mu nekk dafa am xaalaat yu mu war a nekk, maanaa li darura ak lu ni demee, maanaam askan woo xam ni wala nit ñoo xam ni daal ngir ñu mën a def daawa faw rek ñu daal di def mbooloo ngir tënku ca. Nga xam ne léegi-léegi loolu dafay nekk ci béréb yoo xam ni boo fa deful noonu daanaka ngir nga mën a woo nit ña du nekk lu yomb wala lu jàppandi. Ñenn ñi teg nañ ay sart ngir lool, maanaam daal laa yajuusu mislu haadihi aljamaat wal jamiyat illa li darura. Am ci borom xam-xam ñoom dañoo itlaaq wax ni lu dagan mutlaqan. Kon jullit ñi ña nga xam ni ñoo ànd bokk lu ñu nekk, xam ni manhaj bi mooy manhaj bi wér di manhaju salaf, nañu bokk nekk ci jàppalante ca. Ajoo wut ñuy def kuréel gu ñuy ràññee ku bokk ci mbooloo mi ak ku ci bokkut, ndax loolu xeetu tàqale jullit ñi la, ndax nit mën naa bañ a bokk ci mbooloo mi ba noppi jàpp ci manhaj bi nga xam ne manhajul kitaab wa sunna, te du bëgg a bokk ci genn kuréel. Te boo xamee ni bokkut ci mbooloo moom rek, amaana ñi bokk ci mbooloo mi am na ñuy xoolante seen biir, am na ñu jàppante seen biir, am na xeetu bëggante bu ñu bëggante seen biir, am na xeetu benn maanaam xeetu muamala muy jëflante bu ñu jëflante seen biir ñoom en tant que mbooloo moom, par rapport ak ki nga xam si ni bokkut ci biir mbooloo mi, donte amaana sax moo leen gën a tënku ci alkitaab wa sunna. Maanaam farfarloo dafay daal di juddu ci xeeti mbooloo yooyu. Am na ñoo xam ne gisin boobu lañ gis ba tax dañoo itlaaq wax ni du dagan taasiisu ay jamaatin aw jamiya. Kon bu ñu delloo nag ci al ixwaan, dañu gis ñoom ña tegi sart sax, ñoom sart yooyu respecté wuñ ci dara. Dañoo feeñal ak farfarloo gu fés ci seen biir mbooloo, bal seen kilifa googu di doxal doxalin yoo xam dafa mel ni ki benn yonent ci ñoom, indi mbir yu bare bari yu bees yu bàyyi ko ci ay xalaatam yoo xam ne du ko tegal benn firnde bu dëgër.
Ba noppi nag fard leen topp loole, tënk leen ci anam goo xam ne daal dafa mel ni kii lim leen di wax lu bàyyi ko direct la, bàyyi ko ci Yàlla. Li tax nag ñu war a moytu loolu mooy Yàlla ci alxuraanam ji ci ay ayat yu leer, naka noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam ci ay xadis yu leer. Dañoo woo nit ñi ñépp ci ñu jàpp ci li nga xam ni mooy diine Yàlla ci, jàpp ci li nga xam ni mooy alkitaab wa sunna, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu wa an aqimu diina wala tatafarraqu fii, ak yeneen ayaat yi woote ci booloo te moytu lépp loo xam ni dafay indi tàqaliko wala ay sababam, tere ko. Loolu mooy li nga xam ni ci la as-salafu saalih nekkoon ci ay wax ak jëf. Moo tax comme niñ ko waxee léegi, ñenn ci boroom xam-xam yi ndax dañoo xaraamal maanaam xeeti mbooloo yi nga xam ne yu bees la, yu sosu la, ay nit di ci askano nekk ay membre ca mbooloo yooyee, te nekkul loo xam ni daruura la ci seen gisin. Maanaam dañu jàpp ni sax daruura mënul am foofu, dañ ko tere mutlaqan ngir sàkk buntub li nga xam ne moo di farfarloo, sàkk buntub li nga xam ne moo di affaire xisbiya nga xam ne si ni alxuraan daf ko tere. Xasan al Banna day woote léeg-léeg ni ab wooteem mooy wooteeb alkitaab wa sunna, waaye muy wax joo xam ni du ko jëriñ, du jëriñ ñi nga xam ñoo ko topp, ndax dañoo wute ak moom, dañoo waroo ak moom ci ay wax ak i jëf, maanaam yeneen wax ak seeni jëf seen bopp. Loolu mën na leen a tàbbal ñu bokk ci ñeel di wax ni yaa ayuha alladina amanu lima taquluna ma la tafaaluun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Yéen ñi nga xam ni gëm ngeen, lan moo tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Merum Yàlla rëy na ci ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko def. Ñu nekk ñoo xam ni ci seen doxalin mën nañu dugg ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ma min nabiyin ba'athahu Allah fi ummatin qabli illa kaana lahu min ummatihi hawariyun wa asxaabun yaxuduuna bi sunnatihi wa yaqtaduuna bi amrihi summa innaha taxlufu min ba'dihim xulufun yaquluuna ma la yafcaluun wa yafcaluuna ma la yu'maruun. Faman jaahadahum bi yadihi fa huwa mu'min, wa man jaahadahum bi lisaanihi fa huwa mu'min, wa man jaahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min, wa laysa waraa dalika min al iman xabbatu xardal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni amut ab yonente bu Yàlla yónni ci xeet njëkk ma, lu may ne amoon na ca xeetam woowee ñu ko doon dimbali, doon dëgër, doon ko dëgëral, doon jàppalante ak moom, di ñoo xam ni dëgg woon lañ ci ànd ñu àndoon ak moom, waaye boole kook mbooloo yoo xam ne dañuy jàpp ci aw yoonam di roy ci moom ci mbiram. Nee na lu dul ginnaaw bi dana am ñu leen wuutu di wax lu ñu dul def wala ñuy def lu ñu leen digalut. Mu ne nag koo xam ni xeex na ak ñoom ci loxoom wala lu ko nuru ci ay cëram, kooku ku gëm la. Ku xeex ak ñoom ci làmmiñam ku gëm la, ku xeex ak ñoom ci xolam ku gëm la. Amul nag ginnaaw loolu ci li nga xamoo di ngëm lu toll ni ki pepp xardal. Kon du yell ñuy wax ni ab wooteem comme ñi nga xam ni dañ leen di défendre di wax ni al ixwaan al muslimun daawatum daawa kitaab wa sunna. Du yell ñuy wax ni seen woote woote sunna la, woote salaf la, ndax li nga xam ne lu leer nañul tamit benn sëg sàkk mooy woote la boo xam ne bu ñu sos la, bu ñu fent la ci seen pas-pas ak li nga xam moo di seen manhaj. Lu ci nekk dañ cey fekk ay sos yu bare bari. Amul kenn ci borom xam-xami lislaam yi ñu considéré kuy dox doxin wi nga xam ne ci la Hasan al Banna doon dox, wala kenn kuy wax ay waxam Amul kenn ci salaf ku mel koo xam ne xaalam comme xaalu Xasan al Banna ci woo gi mu woo nit ñi ci ñu jaayante ak moom, wala kenn koo xam ni moo ko jiitu ci ñoom salaf. Amu ca kenn maanaa koo xam ne day wax lu mel ni ki li Xasan al Banna di wax, te mooy teg ay ponk tegal ko kuréelam gi di al ixwaan, muy bayaatu, maanaam arkaanu bayatina al ashara, muy ponk yi seenu jaayante nekk 10 ponk. Amul ci kenn ci borom xam-xami lislaam kuy wooteeg jaayante ku bokkut ak Yàlla ak yonent bi du woote, rawati nag ngay wutal bayaa boobu ay ponk, ndax lu day ponk ki shurut ak yu ni demee, loolu moom dañ ca war a denn ci li nga xam moo di alxuraan ak sunna, ñoom ñoo koy teg, waaye du lin di xalaatal boppam teg ko waral ko ci ña nga xam ne ñoo ko topp. Rawatina nag muy santaane ñu dañ ci képp koo xam ne si nii, maanaam di sant mbooloom ñu dañ ñu set ci koo xam ne jaayantewut ak moom, moo xam ci secret la wala ci lu fes. Képp ku delluwaat ci kitaabaatu Xasanil Banna, muy turaas bi nga xam ne moom la fi bàyyi, lu ci bari nekk ay xayalaat, nekk ay xalaati kese yoo xam ne lëlewut ci alxuraan ak sunna, dañ ca fekk ay taamaat, ay mbir yoo xam ne yu doy waar la ci wàllu pas-pas ak manhaj, mu teg ko di ci woo mbooloom. Boo demee ci majmuatu rasailihi, maanaam majmuatu rasaili Xasan al Banna, ci benn unwaan di mawqifuna min addaawaat al muxtalifa, ci paas 11 ak paas 12, ma ngi cee wax ne wa mawqifuna min addaawaat al muxtalifa allati tagat fi hada al asri wa farraqat al quluba wa balbalat al afkar an nazinaha bi mizaani dacwatina, fama waafaqaha fa marxaban bih, wa ma xaalafaha fa nahnu baraun minhu, wa naxnu muminuuna bi anna dacwatana caammatun muxiita la tugaadiru juz'an saalihan min ayati dacwatin illa allamat biha wa ashaarat ilayhi, illa alammat biha wa ashaarat ilayhi. Loolu di wax ju doy waar, mu ni suñu taxawaay, suñu position ci woote yi nga xam ni yu wuute la, yi nga xam ni maanaa bari na lool ci jamono ji, taqale xol yi, yëngal xalaat yi. Woote yooyu, xeeti woote yooyu, bu ngeen ci gis, nañ ko peese ci suñu balance yi woote ñun. Lu dëppoog moom, aywa, fa marxaban bi, nañ ko yaatal. Lu wuuteeg moom, nañ del nañu dañ ci loola. Mu ni ñun gëm nañu ne suñu woote lu général la, lu peeg la, amul benn xaaj, amul dara maanaam lu yéwén, amul dara lu baax ci benn bu woote lu may suñu woote làmboo na ko, lu may suñu woote joxañ na loole. Loolu moom mooy maanaam tazkiyatu nafs. Li Yàlla wax ne fala tuzakku anfusakum wa a'lamu biman ittaqa. Xasan al Banna loolu def ci mbooloo mi, ndax mbooloo la moo xam ne Yàlla waxut ci alxuraan wala sunna ni ngeen ko topp, waxut mukk ni da ngeen topp jenn jëmm ci anam gi nga xam ne si ni moom la woote, wax ni lépp lu nekk fa moom lu baax la, lépp lu baax lu nekk ci keneen loolee boo ñëwee ci ñoom danga ko fa fekk. Loolu dafa jox li nga xam ne moo di al isma boppam ak mbooloom. La chaque ne wax jooju du waxi ab sunit boroom xam-xam lislaam baaxuñ te wax noonu, kenn ku ci nekk xam nga sa bopp. Te dana firndeel loolu li nga xam ne al imam Malik rahimahullah moom la wax, di kenn min al aimati al arbaa, di ko xam ne Xasan al Banna toll ko ci waq. Moom lan la wax? Innama ana basharun uxtiu wa usibu fanduru fi qawli, fa kullu ma waafaqa alkitaaba wa sunna faxudu, wa kullu ma lam yuwaafiq alkitaaba wa sunna fatruku. Man mi def la muy juum di waxit Ak di def loo xam ne lu wér la. Xool leen ci samay wax, lu ci dëppoog alkitaab wa sunna jël leen, lu ci dëppootu ko kitaab wa sunna bàyyi leen. Loolu mooy waxu ku maandu, mooy waxu ku xam boppam en tant que doomu aadama boo xam ne Yàlla yónniwu la ak loo bari bari xam-xam. Xam ne it dëgg fa mu nekk mu alxuraan ak sunna mooy li nga xam ne moom isma am na ca. Yàlla subhaanahu wa taala moom ay waxam munta am njumte, ndax mooy ki mat sëkk. Waaye kum tànn boo yónni la it moo lay sàmm, moo lay aar ba doo tàbbi ci njumte. Moo wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko maa yantiqu anil hawa, moom moo wax ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Du waxee bànneex, lépp lu mu wax wax yu la buñ ko wax yu. Kon Yàlla moom moo garanti ni moom du wax mukk ci bànneex, keneen ku dul moom nag njuumte mën na la dal. Mooy wa ma ataakum rasulu faxuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon al imam Malik rahimahullah li mu wax mooy waxu boroom xam-xam, mooy waxu ñi nga xam ne ñoo askano ci sunna. Mooy xam nañ ne alkitaab wa sunna fa la dëgg nekk, waaye doomu aadama moom ci boppam ci biir yi waxam mën naa juum, mën naa juum ci mokkalam, mën naa juum ci li nga xam moo di dégginam. Kon leer rek mandarga la ci ni képp ku défendre Hasan al Banna ak mbooloom da nga xam ni wax ji du waxi sunnit. Li muy tegtal rek mooy jàdd gu mu jàddu yoon wi. Loolu moo leen di xiirtal ci ñuy wax loo xam ni ku ko dégg xam ni du waxi boroom xam-xam. Kon boo xalaatatee bu baax li Hasan al Banna wax ak li al imam Malik wax, mu leer la ni Hasan al Banna wooteem bu la neexee ci woyofal nga ne ijtihaad la ci moom, waaye di ijtihaad boo xam sax du bu ñu i'tiraaf, du bu ñu nangu, maanaa ijtihaad boo xam bu ñu bañ la, ndax ijtihaadu ci loo xam dañ caa digle ku ca ijtihaad, maanaam dafa fekk ay mbir yu leer nañ nga bëgg ca ijtihaad, loola mën nañ noog ne ijtihaad nga def, waaye ijtihaad bu baaxut la, ijtihaad la boo xam dañ ci am bakkaar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni àttekat yi ñett lañ: koo xam ne dafa xam dëgg àtte ci dëgg, kooku min ahlil janna. Waaye ki nga xam ni daa xam dëgg ba noppi bàyyi ko faate neen, kooku min ahli naar. Ki jóg tamit nag di àtte ci li nga xam ne si ni ak réer la, kooku min ahli naar. Kooku mooy ki nga xam ni dafa jóg di àtte te amut ahliya ngir àtte. Bu doon ku ko am, Yàlla dogal mu njuumte ngir matali doomu aadama, kooku la shakka ni njuumte loolu dañ ko koy jéggal. Kon Hasan al Banna fii ijtihaad bu mu def di ijtihaad bu ñuy boole ca ijtihaad yi ñu wax ni dañ koy jéggale, ndax ijtihaad la boo xam ne li Cheikhul Islam waxoon, maanaam kenn joxewu ci ndigal, ndax dafa wuuteeg loo xam ne nos la, dafa wuuteeg loo xam ne texte la. Wax gi mu wax ni fa farraqatil xulub wa balbalatil afkaar, maanaam muy loo xam daf ko tuumaal yeneen daawaat yi, yeneen daawaat yi nga xam ne yu wuute lañ ci jamono ji, nekk daawaat yoo xam dañoo tàqale xol yi, dañoo jaxase xalaat yi. Loolu nag wax la boo xam ni comme li waaju doon wax rek, karamat ni bi daa iha wan sallat, daf ma sànni jàngoroom daal di yolleeku yoxoosu dem. Maanaam melokaan yi nga xam moo nekk ci seen mbooloo mi, di mbooloo moo xam ne muy tàqale la, muy jaxase la, moom la jël xëpp ko ñeneen, moom seetal ci boppam. Loolu di loo xam ni nag lu alxuraan ŋàññi la, lu Yàlla ŋàññi la ci alxuraan, wax ni wa man yakzib xati'atan aw isman summa yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtaanan wa isman mubina. Ku fàgg aw ñaawteef wala bakkaar ba noppi sànni ko ku ca set, kooko de gàddu na aw duur ak bakkaar boo xam ne bu fes la. Bokk na ci wax yi nga xam ne Hasan al Banna indi na ko ba tey di wane farfarloo ci kuréelam googu di al ixwaan al muslimin, muy loo xam ni dafay indi luy tàqale jullit ñi. Muy wax ci mudakiraatu daawa wa daaiya, ci unwaan bi nga xam ne mooy mawqifuna min addaawati al uxra, nga koy fekk ci page 289 ak 290.
Mu niroog la romboon rek di wax yoo xam ne du yell ci ab jullit mu di ko wax, ndax li yell cib imaam, li yell cib wootekat, nga woo jullit ñi ci téere Yàlla bi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li salaf nekkoon, ndax loolu mooy boole jullit ñi. Waaye boo leen wooyee ci sa dégginu bopp rek ba noppi nag dugal teg farfarloo, wane ni lii rek mooy li jag, lenn lu dul li bàyyi leen ko, keneen ku nekk ci lu dul lii ma leen di woo bàyyi leen ko, te yow matoo nga mën a juum, loolu yaa ngi woo jullit ñi ci tàqaliko, ndax la nga nekk nekkul ni ñëpp dañ cee dëppoo yow, ndax kenn yónniwu la, Yàlla yónniwu la. Kon bokk na ci waxam yooyu mu ni: fa uhibbu an aqula lakum huna bi kulli wudux inna dacwatakum hadihi asma dacwa carafatha al insaniya. Thumma qaal: fa dacwatukum axaqu an yatiyaha annaasu wala ta'ti hiya li axad wa tastaghni an gayriha id hiya jimaacu kulli xayrin wa ma adaha la yaslamu min annaqs. Lim njëkk wax mooy: fa uhibbu an aqula lakum huna bi kulli wuduh, dama leen bëgg wax fii ci lu leer nañ, mooy inna daawatakum haadihi, naka seen woote bi di woote al ixwaan al muslimin, asma daawatin, mooy daawa bi féete kaw daawa yépp. Asma daawatin arafat al insaniya, mooy daawa bi nga xam ni moo gën a kawe ci daawa yi nga xam ni doomu aadama xam na ko, humanité xam na ko, maanaam musul am ci kaw suuf daawa boo xam ne si ni bii féetewu ko kaw. Loolu nag mooy daawatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom daawa bi askanale wu ko lislaam, askanale wu ko jullit ñi, bal daf ko askanale boppam ak mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak moom. Mel ni ki kon daawa la bu bees, te it la shakka ni daawa la bu bees, ndax bari na ci ay mbir yoo xam ne si ni ñoom dañ ko teg faratal ko te amut benn delluwaay bi ñu ko mën a delloo ci Alxuraan ak sunna wala ijmaa salaf, bal mbir la moo xam ne mu bees la mu asanal ba naa ci boppam fonde. Ba tey ñëw na ci majmuat rasailihi ci bi muy tafsir rukunu tajarrud min arkaani bayatihim, comme ni mboom bi woon mu wax ni arkaanu bayatina 10 fahfaduha. Mu romboon ci masala bi nga xam ne si ni jiitu woon na, bi ñu wax ci samotaa, nga xam ne dañoo war a jaayanteeg suñuy njiit ñu nekk jullit. Moom nag mu daal di jël jaayante boobu daal di koy jagleel mbooloom, daal di koy jagleel ñi nga xam ne si ñooy mbooloom. Yëmut ca loola, mu wutal ko ay ponk, wax ni 10 ponk la, nga xam ni loolu ihdaasu dawlatin fi dawla, taasisu dawlatin fi dawla, maanaam créer beneen état ci biir état, muy loo xam ne lu mën a indi ak fitna la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ida buyi'a lil xalifatayni faqtulul axira minhuma, bu ñu jaayante ñaari xalifa, ñaari njiit, ñaari imam, na ngeen rey ñaareel ba, ndax bu benn xasee am ba kooko jiitu, wóor ni ki kan moo jiite jullit ñi, dootu yell keneen ñëw di sàkkuwaat ñu jaayante yow. Su amee rek kon loolu yoon la pour tàqale mbooloom jullit ñi, ndax bu fekkee kenn ku ne da nga am ñu jaayanteeg yow, loolu la muy tekk mooy kon jullit ñi dañuy tàqali ko, am ñaari njiit, am ñaari mbooloo, te dafa yell ñu am benn mbooloo ci benn béréb. Kon ci baya boobu mu doon tudd, ma ngi ci wax ni 10 la, maanaam ay ponkam. Léegi nag 10 yooyu daf caa boole lu ñuy wax at-tajarrud. At-tajarrud, ndax ponk yooyu benn bu ci nekk daf ko firi. Bi muy firi tajarrud daf ni: uridu bi tajarrudi an tataxallasa li fikratika mimma siwaha min almabadii wal asxaafi, li annaha asma alfikri wa ajmauha wa alaha. Mu ne li ma namm ci at-tajarrud mooy nga dañ ba set wicc ngir sab xalaat bi nga xam ne mooy fikratul ixwaan al muslimin, maanaam mimma siwaha, ci ludul moom, maanaam dañal ci leneen ludul moom, maanaam na nga jël fikra bi di fikratul ixwaan, fas ko, téye ko, jàpp ci, waaye nga dañ ci ludul moom minal mabadi, ci ay principe, Waaye wal asxaas ak ay jëmm yoo xam ne maanaam dañoo amee principe bu bokkut ak suñu principe, di principe bu al ixwaan al muslimin. Lan moo tax mu ni? Ndax al ixwaan muslimin seen fikra asmal fikar, mooy fikar, mooy xalaat bi ak pas-pas ak gëm-gëm bi féete kaw, mooy bi gën a mat, waaye mooy bi gën a kawe. Kon lii leer na nañ ñi ni dafay woote jëm ci ñu dañ ci bépp daawa bu dul seen daawa ak ñooñu bépp daawa bu dul seenu ñooñ, doonte aw nit la ñu xamee li nga xam moo di taqiya, mooy léeg-léeg di nëbbutu, di wane loo xam ne gëmuñu ko, di wane ni jullit ñëpp dañoo war a nekk benn, dañoo war a boole baatu jullit ñi, di mbir loo xam ne mënut nekk, comme ni ko arrafida defee di def taqiya. Ñoom it dañ koy def ci jëflanteeg nit ñëpp ci kem li nga xam ne rek dafay dimbali seeni intérêt yu jëm ci li nga xam moo di seen parti. Wax na ba tey moom Xasan al Banna ci wax yooyu nga xam ne maqaalaat xisbiya la, te ku ne xam ne loolu moom lu wuteeg alquran ci anam gu leer la. Yàlla dafa ñoo woo ci ñu bennoo, jàpp ci diineem ji, jàpp ci dëgg, maanaam ñu booloo ci li nga xam moo di dëgg, wa'tasimu bi hablillahi jamia wala tafarraqu. Waaye Xasan al Banna waxam yi dafay taqale, dafay indi farfarloo ci biir xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ci majmuatu rasailihi ci unwaan beneen muy waajibatul axil aamil, ci numéro 14, page 284, maanaam ay warteef yoo xam ni yu war la ci ki nga xam ni daa bokk ci seen ñoom, ci ñoom, mooy al axul aamil, maanaam min al ixwati al aamilin min al ixwaan al muslimin. Ci numéro 14 ci page 284 dafa wax ni bokk na ci warteef yi mbokk mi bokk ci al ixwaan al muslimun an tujiid al qiraata wal kitaaba, nee na mu baril lu muy liir ak lu muy bind, wa an tuksira min al mutaalaa fi rasail al ixwaan wa jaraidihim wa majallatihim wa naxwiha, mu bari lu muy liir di yër leetari al ixwaan ak seeni journal ak seeni magazine ak yu ni demee, maanaam lu aju ci ñoom rek, luy wax ci ñoom ci ay kitaabaat daal, mu bari lum ci yër di xool ngir am culture ci seen mbooloo boobu ak lañ cay wax lépp, maanaam comme ay rasailam, afkaar yañ cey rotal, xalaat yañ cey rotal, la ñuy wax jëme ci seen woote boobu. Su ko defee nga mën ko peeg. Mu ne wa an tullima bi shu'uni al islaamiya al aama ilmaaman yumakkinuka min tasawuriha wal xukmi alayha hukman yattafiqu maa muqtadayat al fikra. Nee na nga peeg mbiri islaam yi nga xam ne yu général la ci anam goo xam ne dana la jàppandalal, dana la yombalal nga man xalaat bu baax ak atte ci mbir yooyee, atte boo xam ne dana dëppook li nga xam ne si ni moom moo nekk ci pas-pas ak xalaatu maanaam al ixwaan al muslimin. Ba tey ci maqalaat xisbiya yooyu muy wax yooyu ci mudakkiraatu daawati wa daaxiya, ci beneen unwaan di chaaratul ixwaan, yaa ngi koy fekk ci page 259 ak 260. Mu ni waqad iqtaraxa al ixwaanu amala shaaratin, maanaam alaama, tumayizuhum an baqiyati al hay'at, wa waafaqa al maktabu ala hada al iqtiraax wa ala an takuna shaaratu al ixwaani ibaratun aw ibaratan an xaatamin min alfiddati di 10 adlaa'in tarmizu ila al ayati alkarima qul taalaw atlu ma xarama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Nee na wa awfara li hada alxusuusi ahad al ixwan rahimahullah wa alana dalika bilmajallati fi lkalimaati taaliya. Mu ni dafa fent al ixwaan benn chaara, mooy ab màndarga boo xam ne daf leen di ràññeetle ak yeneen kuréel yi. Nee na seen bureau bi daal di dëppoo ci loolu ñu fent, mooy xalaat boobu. Nee na dëppoo it ci Lii nga xam ne mooy charatul ixwaan, mu nekk ci benn jaaro, mu nekk ci benn jaaro xaalis bu am maanaa 10 banqaas, di symboliser aaya bi nga xam ne mooy wax Yàlla subhanahu wa taala: qul taalaw atlu ma xarama rabbukum alaykum alla tushriku bi shay'an, ci 10 mbir yoo xam dikk na ca. Nee na wa awfada li hada al xusuus, nee na mu daal di délégué ngir mbir moomu kenn ci al ixwaan rahimahullah. Nee na mu daal di yëgle lool bil majallati, ci magazine bi nga xam ne ci lañ yëgle seen mbir, fil kalimaati taaliya, ci baat yi, maanaam baat yi di ñëw ci la yëgle loolu. Nee na mu ni ragbatan fi tawthiqi urat taarufi bayna al ixwaan wa xirsan ala tadkirihim bil mabdai al aqdas daiman, qarrara majlisu shura al aam an takuna hunaka shara aama yalbisuha al ixwaanu jamian bi sifatin daaima. Wa qad ra'a al maktabu بعد بحث طويل أن تكون هذه الشارة خاتما فضيا دقيقا ذا 10 أضلاع يلبس في خنصر اليد اليمنى. Mu ni ngir xemmeem ci dëgëral buumi xamante diggante al ixwaan, maanaam ñu bokk ci kuréel gi nekk ñoo xam ñu xamante lañ, ak xër ci di leen fàttali principe bi nga xam ne mooy bi gën a sell saa yu nekk. Nee na loolu moo tax majlisu shura, muy seen conseil bi nga xam ne ci lañuy diisoo, alaam, muy bu général bi gën a féete kaw, nee na saxal na ngir ñu am, ngir mu nekk benn màndarga boo xam ne bu général la, mën a ñëpp a koy bokkule. Nee na al ixwaanul muslimun dañ koy sol ñoom ñëpp ci anam goo xam ne nag saa yu nekk la, maanaam duñu tàqali ko moom, foo leen fekk rek fekk leen nag màndarga boobu. Nee na lii di bureau bi kon, ginnaaw gëstu boo xam ne bu yàgg la, nee na gis na daal ñu am benn màndarga boo xam dafay nekk, maanaam màndarga boobu nekk benn jaaro xaalis bu sew am 10 banqaas. Nee na ñu koy sol ci li nga xam ne mooy baaraamu sangaleñ bu ndeyjoor, maanaam baaraam bi gën a tuuti ci loxo ndeyjoor bi. Mu ne waqad nufizat hadihi alfikratu fi daairati alqahira fa najaxat tajribatu tamaama najaax walhamdulillah. Mu ni ñu daal di wéyale, daal di amal xalaat bi ci daairati alqahira ci Caire. Nee na maanaam tajriba boobu, expérience boobu daal di réussite, réussite goo xam ne si ni gu mat sëkk la, walhamdulillah. Mu ni hada wa qad intadaba al axu Mahmoud Afandi hibatullah lil mururi ala shu'ab al ixwan, wa sayakunu maahu namuzaj min alxaatam, kama anna maahu adaatu almiqyaas almazura allati tu'rafu biha almaqayis almuxtalifa li asaabici al ixwan, wa thamanu hadha alxaatam 5 qurush yadfacuha al axu linnaibi daairati aw lilmandub. Mu ni kii di Mahmoud Afandi Hibatullah fa woote, nee na mu romb ci kuréel yi wala banqaasi al ixwaan, maanaam daf ko woo ngir mu romb, mu wër daal seeti banqaas yi nga xam ñooy banqaas yi ixwaan, maanaam dañ ci ñi nga xam ne ñoo dajale al ixwaan al muslimun fa ñuy dellu seeni delluwaay ak seeni kuréel, seeni marakis. Nee na wa sayakunu maahu namuzaj min al xaatam, nee na dana ànd ak moom benn exemplaire ci li nga xam mooy jaaro, comme ni nga xam ne noonu la yoraale benn miqyaas ma im nattukaay boo xam ni ci la ñuy xamee tolluwaay yu wuute yi nga xam ni moo nekk ci baaraam yi ñi nga xam ne ay ixwaan muslimun, ba xam seen tolluwaayu baaraam yor luñ koy natte. Nee na mu wax ni njëguk jaaro bi dafay toll ci xamsatu xurus, maanaam liñ ko doon jaay ci jamono boobu mooy 5 Xuruus muy weccetu seen xaalis, maanaam ci junay 100 xuruus mooy maanaam miatu xirs mooy junayhun waaxid, junay al misri al waaxid mooy miatu xirs. Léegi nag ci jamono boobu ñu ngi ko doon jaayee kon 5 xurus. Nee na ki koy jënd bokk ci frère musulman yi, ki muy jox xaalis boobu mooy naibi daairatihi, maanaam ki nga xam ne mooy wakil ba, mooy njiit la rek, ka nga xam moo nekk ca daaira ba daal, moom la ko jox, aw lil mandub, wala koo xam ne sax ku ñu yónni la ngir mu maanaam dajale mbir yooyu. Kon li mbir la moo xam ni sikk sàkk amut ci ni ay symbole la, ay màndarga la yoo xam ni yu soreek yoonu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ak ñi dox ci yoon woowu. Boo demee ci téere al ixwaan al muslimuna ahdaasun sanaati taarix li Mahmoud Abdul Alim ci page 111 danga ca fekk ñu wax ni ma kaana yastaqiru bina al maqam fi daar al jadida xata daana al ustaazu al murshid ila ijtimaacin wa arada alayna fikratahu fi wujubi an takuna lana sharatun mumayiza wa majallatun muabbira wa wafaqna ala al fikra. Maanaam mbir yi saxutoon ca kër gu bees ga lu dul ustaas bi nga xam ne mooy murshid bi di Hasan Banna daat ñuy woo ci benn ndaje, daat ñuy gaaral xalaatam boobu, mooy war gu ñu war a am benn màndarga bu ñuy ràññeetleeg ñi bokkul ci ñun, ba nga xam ni képp koo gis mu yor ko rek nga xam ni ki kon min al ixwaan al muslimin, mooy affaire xisbiya. Loolu dafay nekk loo xam du yell soo ko jëlee nag di ko askanale ci lislaam, soo ko jëlee di ko askanale ci li nga xam si moom moo di lislaam. Ak benn magazine boo xam ni buy feeñal suñu xalaat la. Nee na ñu daal di dëppoo ci xalaat boobu. Mu ni asharatu mandarga bi iqtaraxa kullun minna hay'atan muayyana li shaara wa intahayna ila an yakuna lana nawaani min asharat, nawhun yuallaqu ala sadri fi janibi al aysar wa nawun yulbasu fi isba'i al yadi. Nee na dafa xalaat, kenn ku ne danga xalaat joxe sa gis-gis, maanaa ci ban melokaan la màndarga boobu war a am, shaara boobu. Nee na ñu daal di jeexale ci ni nañ am ñaari xeet ci màndarga yooyu, maanaam ñuy luy màndargaal yow minal ixwaan al muslimin soo ko takkee. Am ci xeet boo xam ne dañ koy takk ci dënn ci wàllu càmmoñ, ak xeet boo xam dañ koy takk ci li nga xam mooy baaraamu loxo. Nee na waxaala lana al ustaas fakkiru fi hayatin li kullin min haadayni nawayni min asharat ala an yakuna tafkirukum maxsuuran fi ziqatin quraniya. Nee na al ustaas maanaam Hasan al Banna ni ñu xalaat leen ci melokaanu shaara bu ci nekk, ñaari xeet yépp, maanaam ñaari xeet yi màndarga yooyu, benn bu ci nekk melokaanam naka la war a mel, waaye fexe leen ba daal maanaam bu ci nekk rek nga dëppoog benn siixa quraaniya, maanaam la am luñ koy dëppaleeg alquran, comme noonu ñu defoon defatul ko 10 adlaa ci aaya boo xam ni 10 mbir ma nga ca, muy ay mbir yoo xam ne ay caaxaan la, ay méngale la rek ngir bëgg a maanaam réyal seen mbir yooyu. Mun waxad axada al ustaas bi fikrati fi hayati sharati shadr. Nee na al ustaas Hasan al Banna jël na sama xalaat bi ma am man ci melokaanu shaara bi nga xam ne moom lañuy def takk ci dënn bi. Wa hiya an takuna qit'atun maadaniya, mooy mu nekk benn dogitu maadan mbell boo xam ne mustadira bu ron lay doon, fi misaaxatil xirs, ci tolluwaayu alxirs. Li feeñ mu ci mooy alxirsul waaxid min jusiyaati, maanaam loolu comme ni ñu waxoon léegi, xirs jus yi la ci li nga xam ne mooy junay al misri, 100 xirs mooy tolloog benn junay. Mu ni muhdabatu sat, mu nekk loo xam ni sat bi muy ginnaaw dafa nekk lu kaw gi, dafa nekk lu lunk. Yutla sathuha bil minai azaqa, dañuy maanaam diw wala dañuy peinture, dañuy zuy satx bi Ci xeetu suy boo xam ne si ni bu bula la. Mina maanaam benn liquide la boo xam ne bu xaw a nuroog weer la, ñu koy jëfandikoo ci xeet yi ci peinture yenn mbir yi. Mun nag bu bula la ñuy jëfandikoo. Wa yursamu alayha, ñu daal di dessin ca kaw, dessin boo xam ne bu fees la, ñaari jeesi sayfaani mutaqaati'aan yaxmilaani ala taqaati'ihima mushafan bi lawnin ahmar. Ñaari jees yoo xam dañoo rombante, waaye fa ñuy rombante ñu def fa benn maanaam mushaf boo xam ni bu xonq la. Wa yuktabu taxta taqaatu'i sayfayni kalimatu wa aiddu, ñu bind ci suufu fi ñaari jees yi rombante baatub wa aiddu. Loolu boo xoolee symbole al Ixwaan Muslimin danga ko ci gis lu bari, mu niroog drapeau. Wa xad naala hada al iqtiraax istihsaan al ustaaz wal ixwaan. Nee na fent boobu, xalaat boobu, maanaam rafetlu na ko kii di al ustaaz ak ñi nga xam ñooy yeneen frères yi. Mu ni wa tuallaqu hadihi ishaara bi dabuusin malxumin fi dahriha. Mu ni mandarga bi muy jaara bi dañ koy aj, maanaam fi ñu koy takkee noonu ci benn ping boo xam ni bu ñu maanaam takk la ci li nga xam si moo di kaw, maanaam bu ñuy keppale la ci li nga xam ne moo di kaw. Mu ne li nga xam ne nag mooy wa ama sharatul isba fa kaana muqtaraha hayati al ustaaz al murshid. Mu ni mandarga bi nekk ci baaraam nag, ki nga xam ne moom moo koo xalaat mooy al ustaaz al murshid, mooy Xasan al Banna. Nee na faraa an takuna diblatan min al fidda zaata ashrati adla, nekk benn kut la boo xam ne ci xaalis la, am 10 banqaas muy adla. Mu ni yunqazu ala dil ayni, dañuy maanaam suy ca kaw ñaari dilan yi bil mina ay sawda, ci mina boo xam ne mooy daa joo xam bu ñuul la, wala suy boo xam ne bu ñuul la, kalimat al ixwaan al muslimin, maanaam dañ cay naqs maanaam li nga xam ne moo di al ixwaan al muslimun, defe ko ci daaw boo xam ne bu ñuul la. Maanaam jaara boobu daal dana am 10 adla, waaye dañ ca tànn ñaar bind ca lii di al ixwaan al muslimun ci al mina boo xam ne bu ñuul la. Ba tey ci li nga xam ne mooy mudakkiraatu daawat wa daaiya ci page 279, warada fi ma yusamma bil waajibaati al ashra, ci loo xam ne min daf bokk ci manhaj ak ay orientation ci maktabul irshad lil ixwaan. Maanaam ñëw na fa tudd li nga xam ne mooy saara bii, waaye teg ko ci martaba bi nga xam ne mooy bu njëkk, maanaam loo xam ni dañ koy tuddee alwaajibatul ashra, muy 10 warteef yoo xam ni boo bokkee ci mbooloo mi dañ la koy gàll, waaye lañ ca jiitu nag mooy lañ ca jiital mooy saara boobu. Mu bind ni maanaam awalan xamlu saaratina, mooy ngay takk suñu saara, muy suñu màndarga, jaara boo xam ni sa dënn lay nekk ci côté càmmoñ, ak boo xam sa baaraamu sàngale ñu ndeyjoor lay nekk. Yow mi bokk ci al ixwaan al muslimin, ba ku la gis rek ne ah, kii sama mbokk la, kii min al ixwaan al muslimin, ndax takk na sàngam nangam. Loolu boo koy def ci mbiru diine dafay compliqué, ndax da ngay daal di bëgg a jël diine ji indi ci lii di farfarloo, nga xam ne nit ñi dootuñu xool yow sa diine, sa melokaan, sa jikko, sa pas-pas, waaye bu ñu la gisee rek comme ñoom ci kuréel gi lañ bokk, fu ñu la gisee nga takk lii rek dañu xam ne yow amaana mën naa am nga tënku ci li kuréel gi di woote, mën nga caa bañ a tënku, waaye farfarloo moom daanaka du xool yow dëgg-dëgg ni nga mel, bokkal ci mbooloo mi rek moo leen ci intérêt ñu bari. Kon luy ràññeele jullit bi ci meneen mbokk jullitam ci ay siiñ yu feeñ nii ci biti, lu bokkut ak la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ci alxuraan sunna, loolu du yell kenn di ko def di ci woote. Mu ni wa xifdu xaqidatina, lim ci jub mooy seen pas-pas ñoom al ixwaan. Naka noonu xiraatu wazifatina mooy seen wasifa, mooy lu mel ni ki man nekk azkaar yi nga xam ne Xasan Banna teg na ko, tegal na leen ko. Naka noonu mu ni wa xuduru jilsatina, di teewe suñu jotaay.
Wa ijaabatu daawatina, di wuyu suñu woote. Loolu lépp ci ñoom al ixwaan la wax. Wa samaahu wasiyatina, di dégg suñu dénkaane. Wa kitmaanu shariratina, di nëbb suñu mbóot. Wa siyaanatu karamatina, di sàmm suñu tedd nga ak suñu teraanga. Wa mahabati xaana, di bëgg suñu mbokk, maanaam ñu bokk ci al ixwaan al muslimin. Wa dawaamu sillatina, ak saxuk suñu jokko. Kon yi ay mbir la yoo xam ne mu teg la mu mat 10, waaye la ca jiitu mooy takk saara boobu, muy màndarga boobu di xeetu jaar yoo xam dañ koy takk def ci ay mbir yoo xam ne bu ku la gis rek xam ne lii moom anta min al ixwaan al muslimin. Di lool di loo xam ne kuréel yu bari dul ay kuréel lislaam dinañ ko def, comme franc-maçon yi am na lu ñu leen di màndargaale, am nañ benn symbole, maanaam du yell kenn di askono ci lislaam di am symbole bu bees buñ lay xàmmee bu bokk ak ñeneen ñu bokkut ci yow. Lu mel ni ki yenn symbole yi nga xam ne kuréel yi nga xam ne ñu xam la, ñuy ay kuréel yoo xam yàq moo leen tax a jóg, comme franc-maçon yeeg góor jigéen ñi, kenn ku ci nekk ñi am seen drapeau bu ñu leen di xàmmee, ñi am seen symbole yi ñu leen di xàmmee. Al ixwaanul muslimun ñoom dañuy indi symbole bu bees bu ñu leen di xàmmee par rapport ak yeneen jullit ñi nga xam ne amaana kenn gënu leen a tànku ci alxuraan ak sunna, ña ngi ciy def seen kem kartan. Yow boo bokkut ci ñoom it, boo takkut saara boobu, ñoom considéré wuñ la. Te nit mën naa bokk ci ñoom ànd ak seen pas-pas bu yàqu boobee ñu amee, amaana sax du jëfe dëgg-dëgg ñoom lañuy woote ci ay coono ak ay xeeti jaam yàlla, bal lu muy takk la rek. Waaye suñ ko gisee rek dañuy jàpp ni ki kon minal ixwaan, dañ koy daal di bëgg, ndax Xasan al Banna ci boppam moo leen wax ni dafa war képp ku bokk ci mboole mi nga bëgg ko. Wa mahabbatu ixwaanina. Li nga xam ne si ni mi ngi koy wax mooy lu jëm ci seen wazifa ngay sàmmanteeg moom, muy ñàkkut comme li ñu wax ni ñàkkut lim si jublu mooy wazifa bi nga xam ne indi na ko ci almasuraat, muy xeeti askar yoo xam ni yu mu teg la ay njuumte yu bari am ca, bal mu indi ci loo xam ni sax dafa wax ni min awraadil ixwaan baadal wirdil quraani wal mahzuraat, maanaam wirdu woo xam ne waa ixwaan ñoo ko moom, ginnaaw sax li nga xam moom jàpp na ni ci alxuraan la nekk wala sunna, mu indi nag loo xam ne moom nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna, mu jàlleel ko ñi nga xam ne si ñoo di al ixwaan. Loolu moom la shakka ni bidaa la, maanaam lu ñu sos la. Moom ci boppam foofu leeral na ni lu ñu sos la, ñu loo xam dinañ ci dellusiwaat incha allah ci masala bu mujj bi. Ci mudakiratu daawa daaya, ci unwaan bi nga xam mooy mawqifuna min daawaati al uxra, ci page 288, fi mu doon ñaaxe ci li nga xam moo di dikr, tudd yàlla, wa du'a ak ñaan, bil maasuraat, ci li sax ci sunna. Dafa wax ni maanaa wa fi risalati al maasurat ghina wala gana, wa fi risalati al maasuraati ganaun, maanaam ci risalaam boobu mu bind tudde ko al maasurat, te toxal ca ay mbir wala ay xadis yu wéradi wala ay mbir yoo xam ne daal bokkut ak niñ ko miine ci al askar an nabawiya, yokk ca li nga xam si moo di al wirdul ixwaani, maanaam ginnaaw wirdu alquran ak sunna, mu indi loo xam daf ko tudde al wirdul quraan yi, indi ay xalaat yi boppam ak wax yi ni boppam ak ay siyaax yoo xam ni moom moo ko tegal boppam. Muy risaala boo xam ni lu bari moo ci nekkoon ci lu wéradi, comme niñ ko waxee. Bi ñu ko waxee Cheikh Albani rahimahullah ne ko xanaa doo ko taxqiq, maanaam génn ca leeral li wér ak li wéradi. Cheikh Albani wax ni law xaqaqtuha la xakamtu alayha bil i'dam, maanaam su ma ko jëloon di ko taxqiq pour won leen la ca wér ak la ca wéradi, kon damay àtte rek, maanaam ñu rey ko, maanaam ni lii daal nekku téere boo xam ne bu ñu war a taxqiq la, li war mooy suul ko rek, maanaam nekku téere bu war a génn, waaye téere bu ñu war a rey la, kon dama koy àtte maanaam ci al i'dam, mooy li ñuy wax kon daam ne ko moor, nga xam ne dootu nekk loo xam ne moom lu ñuy dundal la. Kon li ay texte la yoo xam ne si texte yu wane ak farfar loola di lu bari ci waxi Hasan al Banna, nekk lu leer ci leeral Wuute goo xam ne ñoom al ixwaan al muslimun wuute nañ kook ay maani ak ay qawaid kulliya sharciya, di wane génn goo xam ni mbooloom génn nañ ko ci kuréel ahlu sunnat wal jamaa, di ay texte yoo xam ne si ni ñoom yu ñu bind la, di ko sellal, di ko màggal, waaye di ko dund it. Wuuteeg nag li Yàlla subhanahu wa taala woo ay jaamam, wax ne wala takunu min al mushrikin, bu leen bokk ci ñi nga xam ne ay bokkaalekat lañ. Min alladina farraqu diinahum, ca ña taqale seen diine, wa kaanu chiyan, nekk ay kuréel, kullu xisbin, kuréel bu ci nekk, bi ma ladayhim farihun, di bég ca la nga xam ne ñoom moom lañu teg mu nekk fa ñoom, te mooy lu mel ni rek Yàlla wax ni wa'tasimu bi hablillahi jamia wala tafarraqu, jàpp leen ci diine Yàlla ji yéen ñëpp te bu leen ci tàqalikoo, kenn ku ne di wut say fi bopp di ca woote di farfarlo, comme ni ko Hasan al Banna defe fii di ca woo mbooloom. Ñëw na ci Saxiix Muslim ci xadis Abi Hurayra radiallahu anhu, wax ni yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan, fa yarda lakum an tacbudu wala tushriku bihi shay'a wa an tactasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, wa yakrahu lakum qiila wa qaal wa kasratu sual wa idaatu lmaal. Mu ni Yàlla gërëmal na leen ñett, bañal leen ñett. Mu gërëmal leen ngeen jaamu ko tudd ngeen ko bokkaale dara, muy benn. Ngeen jàpp ci diine Yàlla jiit ñëpp tudd ngeen ci sàqali ko, mu ñaar. Mu ni nag mu bañal leen la ñetteel bi mooy wa an tunaasihu man wallahu law amrakum, maanaam ngeen di laayante biir ak koo xam ne si Yàlla daf ko dénk, Yàlla daf ko jiital ci seen kaw. Man wallahu la am, Yàlla ko dénk seen mbir, maanaam seeni njiit, na ngeen di laayante biir ak ñoom. Loolu mooy ñetteel bi. Mu ni wa yakrahu lakum qiila wa qaal wa kasratu sual wa idaatul maal. Mu bañal leen ñett yooyu nag, moom mooy mu bañal leen qiila wa qaal, nee naag yu nu demee, mooy wax yoo xam ni lewut ci lu wér, wax yoo xam ne yu ñàkk solo la, min husni islaamil mar'i tarku ma laa yaxni, ak bari laaj boo xam ne si nii aajo la la wut ci aajo la la wut ci darura. Naka noonu sànq li nga xam si ni moo di alal, lu ci nekk Yàlla bañ na ko. Kon mën nañ yow fa incha Allah beneen dars. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.